Ma leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci journal du Mawlid, di màggal juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ci wàccaayu gàmmuk Thiénaba, service d'hygiène bu Thiès daal di mobiliser jumtukaay gu am solo ngir désinfection bërëb bi dalal taalibe yeeg gan yi, kër yeeg grande mosquée bi, lépp la ñuy seetal. Ay matukaay yu am solo ngir moytandiku rek lawub jàngoroy coronavirus. Cheikh Anta Diop indi ci ay leeral.
Ñi ngi geetaru yor ay machine yuy génne produit, di ay moteur manuel, lu ñuy wax grand débit, ay oto dugg ci dëkk diine yi nga xamante ni fa la ñu fas yéene gàmmoo ren ji, ngir nag fexe ba benn virus du fa taxawaalu. Waa service d'hygiène bu Thiès ànd ci ak ñi jóge Tiwaawan ak Ngaay Mexe. Thiénaba nag la ñu doore liggéey. Capitaine Idrissa Ndiaye muy chef brigade d'hygiène régionale bu Thiès.
Xalif général bu Tijaan bi nee na nit ñi gàmmu, mais nañu toog seen kër. Mais si côté bi gis nañ ni que am na yeneen këru diine yoo xam ne nee nañu dinañ def gàmmu, mooy comme Thiénaba fu ñu nekk tey jii nii, mais aussi moom mooy famille Ndiégène bu nekk Thiès, mais aussi mooy Ndiassane. Am na yeneen kilifa diine yoo xam ne aussi nee nañ dinañ def gàmmu si région de Thiès. Donc beneen particularité bi mooy que dañ nekk si contexte coronavirus. Donc te lu si gën a am solo mooy que région de Thiès dafa nekk ñi nga xam ne ñoo ëpp cas si Sénégal bi, boo jëlee, boo si génnee Dakar. Donc te aussi cas communautaire yi aussi dafa des fii ba léegi. Donc loolu lay gis, moo tax service d'hygiène mu ne na laal benn pexe boo xam ni dafay def lu ñuy wax prévention ak contrôle de l'infection. Mais loolu lu si gën a am solo mooy que ñu tàmbale ko ay opération technique, lu ñuy wax désinfection ak désinsectisation. Donc loolu dina tax ñu faagagal bépp doomu jàngoro boo xam ni moo ngi fi, lu mel ni coronavirus bi, mais aussi xeex yeneen feebar yu nga xam ne mun na jógee si bërëb bi.
Ay junni taalibe daañu leen xaar nag ci dëkk diine yu bëri ci diwaanu Thiès, rawatina nag fii ci Thiénaba. Capitaine Idrissa Ndiaye nee na lépp loo xamante ne jëm na ci ay masque, ay jumtukaay, daañu ko joxe ngir nag ñiy gàmmu si gën a aaru ci feebar bi.
Ñu wax ni aussi que ministère bi yore wàllum wér-gu-yaram jàppale na service d'hygiène bu baax a baax si wàllum matériel. Loolu dina tax mooy liggéey bi mu gën a gaaw. Donc ñetteel bi aussi mooy liggéey bi aussi dañ koy def, mais dañuy am ñoo xam ne ñoo ñu jàppale, ñoo ñëpp si région bi la ñu jógee, région de Thiès.
Xalif général bu Thiénaba di sëñ Abdourahim Seck nag dalal na délégation en service d'hygiène bu Thiès, ñaanal leen tey sàkku nag ci askan wi ñu topp digal yi, te nag ñaan na ba kenn du am doomu jàngoro ji ci ñuy ñëw ci gàmmu gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sagne Bambara di amal ren gile seen gàmmu gu njëkk gu xalifaam dul teewe, di xalif Mouhidine Samba, wuyu boromam weer yi ñu weesu. Sagne Bambara nekk ci département bu Kaolack. Taalibe nag di xaar mbooloo gu takku ba tax na ñuy ñoŋalaat dëkk bu tedd ba. Reportage Ibrahima Diamé.
Li wutale nag gàmmu Sagne Bambara ren jile ak yi weesu moo di absence su ki nga xam ne moom moo di kilifa dëkk bi, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, dëddu àdduna ci weeru avril ba ñu génn. Waaye nag taalibe yi jàpp ne jëmm ji gisatuñ ko, waaye góor gi mu ngeek ñoom ba tey. Ousseynou Badiane bokk ci comité d'organisation bi.
Li ci xaw a lënt tuuti xëy na ci xalaatu doomu aadama yi ba tax question yi war a mun a bëri mooy absence su sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi n'a jamais été absent et ne sera jamais absent. Jëmm ji làqu na, wéet mën na cee nekk, waaye amuñ sikk ne mu ngi ànd ak ñun.
Ñu ne nag taxaw nañ tembe ngir assurer relais bi. Seen mbëbët moo di organisation bu mucc ayib gàmmu bile, ñu tàmbali ko nag ci setal dëkk bi.
Li nga xam moom mooy waajtaayu gàmmu gi, comme nam daan demee dina ko raw, incha Allahu taala. Li tax ma ne dina ko raw mooy saañ bi nga xam fa lañ ko doon gàmmoo, amoon na benn xat-xat boo xam ne bi surface bi attanatut woon pèlerin yi nga xam ñoo ngi gàmmu si, de telle sorte que finalement pour nga organiser ko, embouteillage bi da daan bëri. Fii nag ku fi yegg si ku ne xam na ne yaatu.
Comme ni ko yeneen kër kilifa yi diine yi jàppee nag, daal di taxaw bu baax a baax li di wérgu yaramu askan wi, noonu la organisateur gàmmu Sagne Bambara taxawee, jël ay dispositions yu mat sëkk ngir fagaru ci li di pandémie coronavirus.
Suñuy premier acte, suñu première réflexion ci loolu la gën a nekk, ndax balaa nit di julli daa wér, balaa nit di woor daa wér, balaa nit di liggéey daa wér. Te comme dafa lëmbee àddina, Yàlla dimbale nañu, Cheikh Mouhidine jàngaloon nañu contexte bu mën a présenté wu ci suñ kanam rek, dinañ xam naka lañ koy affronter.
Ren jile nag gàmmu Sagne Bambara dañ ko daal di toxal ci dëkk bi ñuy duppee si xaay bi nga xamante ne dëkku diine la te xalif bi dëddu àdduna di Cheikh Mouhidine Samba Diallo daal di koy aménagé. Foofu la sax lañ ko jébal boromam.
Ñu wax ci El Hadj Omar Al Foutiyou, def lu am solo ci lawal tarixe Tidiania ci Afrique sowu jant. Cheikh Omar Sy di ñu indi la ay leeral ci kii di cheikh bi juddoo ca Alwaar, nekk ca Podor. Ñu teewlu ko moom Cheikh Omar Sy, bokk ci Ahbab, di xarituy El Hadj Omar, ci micro Seyd Nourou Ba.
Ñu ngi ne ci 1794 la juddu, entre 1794 la ñenn historiens di wax ak 1796. Mais liñ ci mën a rafetlu ci ay jaar-jaaram mooy fi mu jaar ba dem Égypte, jaar Maroc, ba egg Makka, ba mën a am xam-xam bu doy. Yàlla may ko mu tasante ay mukaddam, mais surtout Mouhamad Al Ghali mi nga xam ne moo ko ubbil yoon bi pour mu egg ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Te loolu nag, ba mu ko defee ba muy dellu si tey ci nga xam ne mooy Sénégal, ñëwul ci Sénégal directement, dafa commencé Nigéria di wàcc pour mën a xool exactement naka lay fexe ba Tijaaniya bi mën a am dëgërlaay fii ci Afrique. Ba mu ko defee nag, dem na ba Guinée Conakry, foofu la commencé jihaad bi, jógee Dinguiraye dem ba Mali, ba réer ci biir Bandiagara. Mais jaar-jaaru Cheikh Oumar Foutiyou Tall, boo demee Gambie, boo demee Niger, boo demee Cameroun, boo demee Burkina, boo demee ci Afrique yépp, jaar-jaaram am na fa doole. Mais surtout liggéey bu mu def ci à travers le monde, taxawaay bu mu am ci Tijaaniya bi, loolu moo indi tey boo gisee kër yu mag yu mel ni kër El Hadj Malick Sy wala El Hadj Ibrahima Niass mi nga xam ne tey fayda Tijaan wane na lu dooleem ci Tijaaniya bi. Ñu xool Tijaaniya bi, c'est plus de 450 jusqu'à 500 millions de fidèles à travers le monde. Ñu xam ne loolu tey Tijaaniya mënuñu ko tudd te génnee ci Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Taxawaay bu ñu ci taxaw tamit, daf ko taxaw ci période bi nga xam ne foofu la ko diine gënoon soxloo ci jamono jooju ci Afrique, mooy expansion colonisation bi. Mu fexe ba nekk bouclier, formé ay disciples, formé ay muqaddam, formé ay ñi nga xam ne tey ñooy ay successeurs am, pour nga xam ne kër këroo kër foo nekk mu taal fa dara, comme sant bi nu mu mel, taal fa dara ba nga xam ne du fay, ñu mën a xam ne Tijaaniya bi taxaw na.
Duñu wax Mawlid te waxuñu ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dundam ak jëfam. Bés bu nekk lay doon ci journal du Mawlid ak imam Makhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 Nord.
Kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee mi ngi juddu 571 après Jésus-Christ ci benn ngir gu ñuy wax Quraysh, doon tribu boo xam ne wax dëgg Yàlla arab yi dañ ko respecté woon lool. Quraysh ñëpp ko joxoon cër ak considération, ku ca bokkoon sax da la daan màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee ki ko jur di Abdallah, yaayam di Amina. Càllaw lem muy généalogie dafa yéeg ba ci Adnaan ci maam bi nga xam ne dafa bokk ci doomu Ismaïl, nga xam ni bàyyee mooy Ibrahima alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee moo doon ki gën ci mbindeef ci wàllu généalogie, te loolu sax ay noonam sax firndeel nañ ko. Moo tax nu ni Muhammad ndawul Yàlla la, yonentam la, Yàlla tànn ko tam yónni ko tamit ci mbooleem doomu aadama. Yàlla privilège yi mu ko accordé, accordé lu ko benn prophète. Dangay gis mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tëj mbooleem mission boo xam ne jàlloon na, moo mujj ñëw, waaye itam moom mooy seen njiit. Moo tax mu ni fala nabiyya baada wala rasul, kon gannaawam amatul yonent, ndax moom mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Moom moo mujj ñëw, moo tëj nubuwa, tëj yonent, waaye itam mooy seen imaam ñoom ñëpp. Yàlla nag tànn ko, gënale ko mboolem yonent. Noonu ko Yàlla tànnale tànne gënale ko mboolem yonent, noonu la Yàlla tànne tam communauté muy xeetam mu gën ci mbooleem xeet. Ndax lan? Ndax dañuy digle lu baax, di tere lu bon, waaye itam boole ànd ak loolu yëpp gëm Yàlla.
Loole mooy ndax keppe ñetteelu numéro journal du Mawlid. Nafissatou Sylla nekkoon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye ci xarale gi, Ndiogu Diène ci réalisation bi. Di jaajëfal Seyd Nourou Ba, Cheikh Anta Diop ak Ibrahima Diame.